Jàmm ci miroir Covid 19 fii ci Télévision Futurs Médias, xibaaru mbas mi fii ci réew mi ak ci bitim réew. Comme ni ngeen ko xamee, pandémie la ñu wax. Kon ci àdduna bi wërngal këpp, feebar ba ma nga fa, dëkk boo dem kon ña ngay wàññi seeni cas. Sénégal nag, bëccëg bu nekk ñu indi seen jukki bis bi. Tey nag nee nañu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo amee jàngoroy mbas mi, démb lim nañu ñaari nit ñoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Bu ñu koy lim ñoom ñëpp, kon toll nañ ci 279 nit ba mbas ma dooree fii ci Sénégal ba léegi. Kon ñu dem ministère de la Santé, fekk fa docteur El Hadj Mamadou Ndiaye, moom mooy directeur de la prévention.
Ci 1250 test yi ñu def, 90 ñoo ci positif. Ci positif yooyu, am nañ ci 50 cas contact, mooy ñi nga xam ne jot nañu feebar bi parce que dañoo jaxasoo woon ak ñu yore doomu jàngoro ji. Am nañ ci 40 yi ñuy tuddee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne am nañ ci doomu jàngoro ji waaye xamuñu ku leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee ci gox wala quartier yi may waaj a lim. Kédougou am na ci 7, Bignona am ci 3, Kaolack am ci 3, Ziguinchor am ci 3, Guédiawaye am ci 2, Ouakam 2, Dakar Plateau 2, Popenguine 2, Saint-Louis 2, Thiès 2, Fann Résidence 2, Kër Massar 2, Liberté 5 1, Louga am ci 1, Mariste am ci 1, Mbao 1, Médina 1, Nord Foire 1, Ouagouñaay am ci 1, Pikine 1, Richard Toll 1 ak Tivaouane 1. 117 si malade yi ñu entré woon wér nañu, bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla àndee. 44 ñu nga ci réanimation. Ñaari malade ñàkk seen bakkan démb bésu alxames 27 ci weeru ut bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Bésu tey, dalee ko ci kaw bu njëkk ba, ministère de la Santé jot na wàññi ci Sénégal 10,384 ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu nag, 90,081 wér nañ si, 279 ñàkk seen bakkan. Mu des 4013 ci lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Jërëjëf docteur El Hadj Mamadou Ndiaye ci li nga xamante ne moom mooy wàññi bis bi. Ñu fàttali ne kon ci àdduna bi wërngal këpp, ñi amee jàngoroy coronavirus toll nañ ci 20 millions yu teg ñett. Nee nañu nag lu toll ci 800 nit ñàkk nañ ci seen bakkan boobaak léegi. Noonee nañuy def nag dem ba diwaanu Thiès, ndax Sénégal xam ngeen ne diwaan yu bëri feebar bi laal na leen. Thiès district ba bokk na ci district yi nga xamante ne feebar bi ñoom la gën a laal. Lu toll ci 500 nit am nañu jàngoro coronavirus. Ñu bëgg a soppi nag doxalin bi ci wàllum liggéey, ba tax ñi nga xamante ne ñoom ñooy infirmier chef de poste yi ñu waroon daje lijjanti lépp loo xamante ne moo jëm ci wàllum wér-gi-yaram, ñuy def ay vidéoconférence. Vidéoconférence nag, bu ñu koy wax, maanaam ku nekk fa nga toog ca dëkk ba nga nekk fa ngay des, ngay jokkook say morom, daal di koy jaarale ci caméra bi, ku nekk di gis sa morom. Kon ngeen di waxante, liggéey ba di continuer noonee, ndax mbas mi moo ko waral. Ci noonee nañuy dem Thiès kaay, dem foofu fekk fa Cheikh Anta Diop. Ñu ngi lay nuyu, Cheikh Anta.
Waaw, jërëjëf soxna Awa Mbaye. Tey ji ci miroir Covid 19 ñu ngi fii ci diwaanu Thiès, waaye tey ji dañu ñëw ci district sanitaire bu Thiès, fekk fii Moustapha Faye mi nga xam ne mooy médecin chef district. Mu dikk nag ci ay xarala yu yees yoo xamante ne dañu ko ànd ak ay partenaires. Lépp loo xam ne jëm na ci wàllu visioconférence, defe naa ne tey jii infirmier chef de poste yi mën nañoo toog seen bureau, médecin chef bi nga xam ne moom mooy coordonnateur bi di coordonner lépp lu jekk ci maanaam poste de santé yi, mu mën a jokkoo ak ñoom. Loolu nag dafay firndeel na rek maanaam comme mbas mi ni mu demee, daanaka ngir éviter yenn contact ak yooyu ak xeex mbas mi, moo tax yu mel nii nag dina baax lool ci ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci lu jëm ci wàllu paj mi. Xam naa dañ ciy dikk ci ki nga xam ne mooy docteur Moustapha Faye mi nga xam ne moom mooy médecin chef district bu Thiès, mu gën ci indi leeral.
Ñu ngi rafetlu bu baax a baax GFA bu coopération allemande, Si benn projet bu ñuy wax Réussir au Sénégal. Donc dañuy jàppale au niveau du district sanitaire de Thiès dans le cadre de la riposte contre la Covid. Jàppale bi ñaari fànn la. Fànn bu njëkk bi moo jàppale ñu ci ay matuwaay ak ay jumtuwaay, ay matériel de protection. Beneen fànn ci jàppale bi mooy li ñuy wax formation en ligne. Dañuy jàppale ci logistique pour ñu mën di daje comme ni ko ñu bari di defee léegi en visioconférence avec tous les acteurs, personnel de santé bi, infirmier chef de poste yi, sage-femme yi. Saa yu ñu soxlaa jàllale ay information, ñu utiliser li ñuy wax plateforme Zoom ba mu yombalal ñu wax dëgg yàlla réunion yu bari. Léegi loolu tam bokk na ci li nga xamante ni ci aar jàngoro ji la, parce que xam ngeen ne daje yi risque la. Donc district bi rëy na, suñu dajee réunion de coordination yi, sage-femme ICP yenn saa yi dañu mot 100. Donc loolu léegi dinañ def suñuy réunion te duñu daje ci salle. Gis ngeen ne ñoom ñëpp connecté wu nañ, am nañu présentation bu ñu partagé, ku nekk posé ay questions, ñu revenir aat si prise en charge bi ci wàllu Covid au niveau du district sanitaire de Thiès. Donc.
Ngeen ko gisee rek ci tableau bi nekk suñu ginnaaw, daanaka infirmière chef de poste yëpp ñu ngi toog nag jataay, ku ci nekk nag connecté wu di mën a suivre lépp loo xamante ne am na fii ci district sanitaire bu Thiès. Mu nekk nag ay xarala yu yees yombal leen seen liggéey. Mu nekkoon Cheikh Anta Diop fi nga xam ne moom mooy district sanitaire bu Thiès, di leen jox daje suba ak jàmm ci waxtu yi.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop ci yooyu xibaar ca diwaanu Thiès. Bu ñu fa jógee nag, bàyyi leen ñu dem ba Ndar Géej, dem ba ca université ba Gaston Berger, ndax ñoom itam ñu ngi ci wàccaay université yi fii ci Sénégal. Ñoom itam ñu ngi wàcc ubbi gannaaw ba ñu toogee 6 weer jànguñu ndax mbas mee ko waral. Foofu nag directeur course bi moom dem na nemmeeku, xool village ya, xool benn par benn, ndax foofee la étudiant ya war a dëkk, xool ba xam nam fa demee. Ñoom nag foofee ca Ndar dëkkuwaay ba dañu koy xool ndax étape par étape la ñu koy def ngir li ko waral mooy mbas mi. Su boobaa nag ñu boole ci lépp loo xamante ne digle la ak tegtal lu kër docteur. Ñu dem ba foofee ca Ndar Géej fekk fa Ousseynou Diop.
Jërëjëf Awa Mbaye. Miroir Covid 19 ci diwaan Ndar Géej, li ñu koy tàmbalee bokk na ci point tey bile, ndaxte xam ngeen tey ci diwaan Ndar Géej amaan nan ñaari cas yoo xamante ni ay cas positif la yu jëm ci wàllu ay cas communautaire yoo xamante ni moom la ñu ràññee ci région bu Saint-Louis. Leneen loo xamante ni itam mën nañ ko wax mooy Ndar Géej, xam ngeen bu njëkk jamono ji nga xamante ni si la ñu génn 15 fan yu weesu, gisoon nañ daal diwaan bi saa su ne danoon am ay cas yoo xamante ni ay cas communautaire la, mu doon mbir yoo xamante ni jaaxaloon na nit ñi. Waaye nag lu jëm ci wàllu sensibilisation bi, kilifa yi tàmbali waat nañ ko demaat ñaax askan wi ngir ñoom seen i bopp nag ñu jël seen ay matukaay. Leneen lu ñu mën a yokk ci wàllug miroir Covid 19, Awa, jëm na ci wàllug li nga xamante ni mooy ubbiteeg université yi benn fan ci weeru septembre la. Directeur bu CROUS tey jile demoon na seeti yenn ci bërëb yi nga xamante ni xale yi fan la leen war a andi ñu daat fay nekk. Moom nag nee na am na ay matukaay yu am solo yoo xamante ni jël nañ ko, rawatina ci loolu bërëb boo xamante ni dañ ko taxawal ngir au cas où bu fekkee ni gis nañ koo xamante ni daal yaramam tàng na ba jéggi doye wala boog sax moom coronavirus, ñu mën a xool nan lañ koy daal di isolé ba benn jafe-jafe du ci am. Directeur bu CROUS, Pape Ibrahima Faye.
Bu nu xoolee méngale li nga xam ni moom moo doon fréquentation restaurant yi nga xam ni demoon nañ ci 6000 ba dem ci 9000 ci bés bu nekk. Tey jii nga xam ni assemblée de l'université jël na ndogal ni du accueillir ci biir université bi lu dul 4500 ndongo daara. Jàpp naa ne buñ ko méngalee ak li nga xam ni mooy place yu nekk ci restaurant yi, rang bi nga xam ni moo daan am ci biti ñu ko daan gis saa su nekk dana wàññeeku bu am doole.
Mu ngi noonu kon mbokk yi, lii di miroir Covid 19 ci diwaan Ndar Géej, Ousseynou Diop, Abi Seck, lii leen leen indiloon.
Jërëjëf Ousseynou Diop ci xibaar yi nga ñu indil foofee ca université Gaston Berger ca Ndar Géej. Ñu ñëwaat fii nag ci Ndakaaru, dem ba banlieue, ndax bu ñu demee ba Yëmbal foofee nee nañu li ñu am ci cas mi ngi commencé bari, ba tax ñi nga xamante ne ñi nekk banlieue di ay animateur, ñoom ñi ngi bégal nit ñi ci télé yeeg ci rajo yi, waaye teewul nag ca weneen wàlla ñoom itam dinañ xool soxla askan wi jàpp ci. Looloo tax kon ñu wut ay masque yu bari dem ba Yëmbal séddale leen ko. Xam ngeen tamit ñu ngi ci wàccaay yu Tamxarit, ëllëg la Tamxarit nag. Bu ñu ko waxee ñëpp seen xel dem ci daral. Ñu dem ba nekk ca jàmm gën, foofee ñoom jël nañu seen matukaay topp nag digle ak tegtal yi nga xamante ne moo jógee kër docteur, lépp rek ngir fagaru ci mbas mi. Ñu dem ba foofu fekk fa kii di Habib Faye. Habib Faye, ñu ngi lay nuyu.
Miroir Covid 19 tey ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñu jaar ca diwaanu Fooraay bu jàmm gën.
Foofee acteurs yi ci seen boppam it daje nañ def assemblée générale, ibbi waat la nga xamante nit moo di ay gaanuwaay la yoo xamante ne ñoom daañ ko mën di gën di jëfandikoo. Waaye bi leen ñu ànd seeg waa ONAS jóg ci tamit ngir gën a mën a sensibiliser askan wi ci li nga xamante nit moo di mbas mi.
Li ñu fi def nag, ñu wax nit ñi ne du ay fosse, ay biodigesteur la. Biodigesteur mooy jumtuwaay yoo xamee ne bi nii, maanaam ni biir di def lekk noonu la fosse yi di def lañ ciy def. Donc du am ay problème mu vidange yi ñu daan am, danañ ko wàññi bu baax. Dinañ fexe aussi que lépp loo xam ne ay odeur la wala ay xet mun fay jógee. Wax naa sànq que ni études yi ñu def biir Dakar war nañu bi ñu desee xoolee toilettes yi nekk Dakar yëpp, 100 boo jël 20 rek ñoo ci set, 80 yi pratiquement boo fa duggee da ngay arrière. Ci wàllu gestion aussi, gis nañu dañ ko doon dénk ay nit yoo xam ne socialement lañ leen ko doon jox, mais tey gis nañ ni partenariat public privé bi ñu bëgg a essayer, su fekkee réussir na Diamaguène Sicap Mbao ak Thiaroye, nañ ko mën a lawal ci 557 communes yi nekk ci biir Sénégal.
Ginnaaw loolu, ci diwaanu Pikine Ouest, ñi nga xam ne ñooy waa AMANEP, nekk kuréel goo xamante ne dafa ŋànk anciens élèves yi nekk fii ci diwaanu Pikine, ñoom ci seen bopp duñu ñëwaat di xool école yi nga xam ne taana bëri ndox, ñu ngàcc ko defaraat école yooyu. Waaye itam beneen bi moom mooy mur ya nga xamante ni daanu na, ñoom seen objectif ñu ne des nañ koy yëkkati. Te it ci wàllum jàngoroy mbas mi def nañ ci seen kem kàttan ba nga xamante ni ndaw ñi ci seen bopp mit aar nañ leen ba mucc ayib.
Mur boobu bu ñu ko tabaxee dina tax ba ndox mi dootul mën a egsi et que problème inondation bi dootu fi amati. Donc on va commencer par ça, après étape par étape, heure bu ñu école sollicité si lépp lu ñu woo ñu taxaw si. Bëgg mooy heure bu école ubbee, Pikine bañ a des ginnaaw ci programme boobu ñu tuddee Ubbi Tey Jàng Tey, ñuy mën a démarrer ndoo comme ñëpp. Bu ñu jàng comme loolu wax nañ ko, dañu topp ci seen ginnaaw, ñëw xool xale yi, est-ce que mettre nañ leen dans des conditions yi ñu wax, maanaam est-ce que ñu ngi respecté distance yi, est-ce que ñu ngi am masque yi. Joxe nañu tamit ay masque, joxe nañu ay gel, def nañu daal lépp loo xamante ne ba suñu xel mën a daal ñu jàpp que ne xale yi ñu ngi woon dans de bonnes conditions.
Gannaaw loolu itam dañuy dem seeti docteur Ousmane Ka, moom ak le mot bi nga xamante ni moom la ñuy jox saa su nekk.
Ñu gën a góorgóorluwaat rek, ñu xam ne loo xamul kañ la fiy jógee moom da ngay def chaque jour mu ngi fi rek. C'est su dee chaque jour ku nekk mu ngi def ci xelam feebar bi ngi fi, da ngay gën a góorlu. Te tamit nit ñi gën a intéressé ci situation bi. Léegi gars yi jéematuñ sax lijjanti ñaata cas lañ am, ñaata te ni c'est boo ko laajte woon, c'est rare ku la wax tant de cas lañ am, alors que bi muy doog commencé nit ñi dañ doon saytu ñaata cas lañ am, ñaata guérison, ñaata décès. Gars yi nañ gën a bàyyi xel feebar, ñu xam ne mu ngi fi, mu ngi fi ak yeneen feebar. Bu dee dëkk na ak yeneen feebar day gën a compliqué. Donc moom mi nga xam ne xam nañ ko mu ngi fi te gestes barrières yi jafewul, ñett kese la, ñu góorgóorlu ci ñëpp ñu xam ne mu ngi fi daal.
Ku ci nekk na sàlloo li ni mel, ndax tamit aar sa bopp, aar ñi la gën a jege. Miroir Covid 19, lii lañ leen indiloon tey.
Jërëjëf kon kii di Abi Faye, gannaaw ba mu ñu jëlalee ay xibaar foofee ca jàmm gën, ñu dem ba diwaanu Kolda. Foofee itam xam ngeen ne am na ñoo xamante ne soxla nañu ndimbal jëm ci mbas mi. Li ko waral mooy ba feebar bi commencé ba léegi am na ñoo xamante ne seeni activité dafa wàcc bu baax, ba tax ci wàllum koom-koom ñu amee ay jafe-jafe ngir téye njaboot gi. Am na nag ñoo xamante ne projet bu ñu tuddee Pink ci jàppale ambassade Canada, ñoom ñu jël ay li nga xamante ne moom mooy ay dundu séddale ko njaboot gi ngir jàppale leen bu baax. Kon foofee ca diwaanu Kolda ñu fekk fa Abdoulaye Diallo. Ñu ngi lay nuyu, Abdoulaye.
Tey Miroir Covid 19 fi ci Kolda daf ñuy jëmee ba ca dëkku kaw bu jege lool commune Kolda, muy Nema Janfo, ñu gën koo xam ci turu Sare Janfo. Dëkk kaw la bi bokk ci goxu Sare Bidji biir département bu Kolda. Fa la ñu dem fekk waa Pink ci ndimbalu nguurum Canada, ñu dal di fay baaxee askan wa ay dunda.
Pink dafa ñëw gunge état Sénégal ci li nga xamante ne moom lay def ngir dimbale njaboot yi ci xeex bi ñuy xeex ak Covid. Lu toll ak 5000 njël moom la ñu tànn ci région de Kolda ak région de Kédougou. Fii ci Kolda 3000 njël ñoom la ñuy gunge ngir jox leen ay dund, jox leen tamit loo xamante ne nii ci wàllu cet la jëm.
Bi la jëf di xewe ci jamono joo xam ne wàllu mbas mi daa yokku lool ci diwaanu Kolda ba mu jural askan wi ab tiitaange. Looloo waral jëf ji ni mel di leen indil as tuut peex ci kaddu ñi ko teewe.
Jotali population yi ci période bu nga xam ne bu metti la, parce que képp ku nga xam ne xam nga monde rural, mois de août moo gën a jafe ci ñoom. Te ci weeru boobu la ndimbal bi ñëw. Léegi ci biir commune Saare bi ji bi six villages la ñu ciblé woon ci ndimbal Pink bi, mooy Nema Dianfo fii, Bandiagara Moussa, Saare Bilali, Nemoroto Boussoura, Saare Gagna ak Saare Moussa Meta. Donc dans chaque village, dëkk bu nekk am na 20 ménages.
Loolu moo tax ñëpp jóg mobiliser pour xeex feebar boobu. Waaye nag bokk na si li nga xamante ne ni moom moo war a gën a tax xeex bi am efficacité, parce que boo xoolee état du Sénégal jël na mesures yi mu war a jël yëpp, mesure d'accompagnement yëpp jël na ko ak tous les moyens yi nga xamante war nañ ko mën a mobiliser, mobiliser nañ ko. Waaye fi mu toll nii ñun ñoo ngi xaar si population bi à ce que ñoom ñu gën a ki contribuer accompagner état bi mesures yi nga xamante ne jël na.
Ci tënk lii lañ leen indiloon ci wàllu mbas mi jaarale ko ci miroir Covid 19. Dig daje ba beneen yoon.
Jërëjëf kon kii di Abdoulaye Diallo. Ñu dikkaat fii ci Ndakaaru gannaaw kon bi ñu gërëmee képp koo xamante ne correspondant nga kon bokk tey ci miroir Covid 19 bi ci TFM. Ñuy wax ne kon mbas mi mi ngi ci Sénégal. Nañu fexe kon bay topp lépp loo xamante ne digle la bu jógee ci kër docteur, ndax loolee dañuy may ñu fagaru ci mbas mi. Mbas mi mi ngi ci Sénégal. Dégg ngeen jukki bis bi, lu toll ci 279 bi mbas mi dooree Sénégal ba léegi ñàkk nañ ci seen bakkan. Kon jàngoro ji dëgg-dëgg kon mi ngi ci réew mi. Ñuy fexe kon di raxas loxo yi ndox ak saabu, bu ñu takkee jaaro wala lam, bu ñu fàttee nañu koy dindi, raxas ko ba mu set, ndax loola itam cet ci la bokk. Bu ñu fa jógee daal di fexe bay dandante, nañu bàyyi groupe yi ci biir kër yi wala mu nekk ci biti, di takk masque yi nag, ndax am na foo xamante ne yoon ci boppam dafa digle ñu koy takk. Ku ko takkut ay daan dina daanu ci say wagg. Yéen ñëpp kon ñu ngi leen di jaajëfal ci li nga xamante ne mooy ci taaxirlu bi wala ci seetaan bi jëm ci li nga xamante ne moom mooy xibaaru mbas yi fii ci Télévision Futurs Médias. Jàmm ak jàmm ba ëllëg bu soobee Yàlla.